Sama yaay moom, samay wax si moom sax, xam naa du ma fi jógee, fi lay fanaan, parce que nekk nit koo xamante ne dafa sori si ñun daal. Man boog dama part personnel, ñeew ma sama benn morom, ñi may àndal, ñi ma xam ak ñi ma xamul, parce que mu ngi taxaw place yaay ba mu mat sëkk. Jooyu ñu dara daal. Bu xëyee mu ngi ñuy veillé si ñun, di xool si lu nekk, ndax julli ngeen, lekk ngeen, yéen a ngi jàng, affaire yooyu noonu. Bàyyi ñu daal si dara. Franchement, exception la si yaay daal. Moom loo wax si moom, sama xol sax day tooy.
Témoignage bi c'est touchant, macha Allah. Bu doom mënee wax
Suñu xarit la, dañuy toog xam lu bëri man ak moom, comme ay morom, dañuy kaf, dañuy ree, di sinap, def ay vidéo comme ay morom man ak moom.
Macha Allah.
Moom daal, macha Allah, ko ñaanal gudd fan ak wér, mu fekk suñu njëriñ ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Loolu rek laa koy ñaan.
Incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Vraiment kontaan Macha Allah, comme ni
Leen femme battante daal.
Ndeye de moom sama mag ju baax la. Bañ naa ko ba moom sax moom laa jàppe yaay. Sama yaay mu ngi fi de, maam sax laa ko def, waaye moom mooy sama yaay, parce que baax gi mu baax te bëgg ñu, fonk ñu lool. Saa yu xëyee mu may nemmeeku si lan laa nekk. Bu ma tëddee sax day jaaxle su ma feebaree. Yenn saa yi damay feebar tëdd sama néeg sax, mais mu ñëw tëdd si wetam sax moo may gënal, ndax si lay gën a si lay amee tan daal su ma tëddee si wetam. Nit ku baax la, ku bëgg mbokk, ku bëgg mbokk.
Jigéen ñi moom amuñu payam, ñoom ñoo ñu jur, ñooy suñu yaay, ñoo ñuy nàmpal, ñoo ñu boot, ñoo ñu rogganti. Vraiment amuñu seen fay, surtout man sama soxna si nga xam ne handicapé la. Vraiment awma lu ma ko fayee, parce que ku ma dégg la, ku baax la, ku yaru la, ku ma dégg, ku ma vraiment daal mu xama mënuma wax daal, parce que sama xol moo fees si journée bi, de journée de la femme bi vraiment. Parce que moom nekkul ne rek dafa handicapé moo tax mu croiser les bras. Des fois day togg añ, des fois day fóot, des fois day dox di régler yeneen problème fii ci kër gi. Fois sax ma ko day togg sax, ma ñëw di ko jàppale, di ko raxasal ay ndab, voilà, di ko jàppale ci bari sax vraiment.
Macha Allah, parce que
Toog meeg yëpp sax dama koy weeral sax parfois vraiment.
Macha Allah.
Kii moom, wax dëgg Yàlla, aw ma fayam ci journée bi, journée de la femme bi moom. Yii lu ne laa koy defal. Fii kay avion sax bu ma ko amoon, wax dëgg Yàlla, ma defal ko ko, billaahi, indil ko ko mu dugg ci. Kontaan naa trop.
Mais tey bu ñu doon wax tey jii nii, boo doon conseil ñi nga xamante ni dañu nekk place bi nga xamante ne moom la nekk tey. Maanaam nangu ñu def dara wala bokk dañ leen xaw a exclure, ñoom it ñu toog jàpp seen njàmbur, tey lan nga leen di wax?
Ah, ñooñu maa ngi leen di conseil ñoom tamit ñu bañ a croiser les bras rek, ñu jóg tamit ñu def effort. Xam nga affaire yi yombul, mais da ngay góorgóorlu. Xam nga toog rek croiser les bras dafa métti quoi. Waaw, bu boobaa tout le temps dañuy ñëw di la defal te doo def nit. Da ngay góorgóorlu yow tamit, ngay jéem quoi, di def effort quoi, pour nit ñi fekk si la si daal.
Macha Allah.
Waaw, ndimbal, Olof nee na ndimbal na ci fekk loxol borom, voilà.
Parce que handicap du loo xamante ni mën na la teree def yenn Parce que bu ndey mënee am jom tamit ba di ko def, man je pense que ni handicap yëpp war nañu xool ci moom, macha Allah.
Très bien, très bien.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, parce que tey moom li ma bëggoon mooy ñëw fekk la ci waañ bi, waaye comme amul.
Waaw.
Ah, jàpp naa ci témoignage bi.
Non, non.
Am na solo lool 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 lool, macha Allah.
Man kay toujours maa ngi si waañ bi.
Mot de la fin.
Waaw, moom de la fin bi vraiment maa ngi leen di remercier, surtout yéen ñi. Comment dire, waaw, vidéo média TV, maa leen di remercier bu baax, di kontaan si yéen, di leen sargal. Kontaan naa trop si yéen, parce que li ngeen def ni vraiment amuñu seen fay. Boo leen toogoon rek croiser les bras tamit du sotti. Yéen tamit yéen a ngi liggéey, yéen a ngi jàpp ci mbir mi. Voilà, di leen remercier bu baax yéen tamit. Kontaan naa ci yéen trop.